Jërëjëf. Ginnaaw ci loolu ñu mujjee ko ba léegi ci biir kër googu, mais def naa ñëw ci Moustapha ni mu tontoo de ah.
Waaw, Moustapha ni mu tontoo ba moom tontu na, parce que tamit nit du xam nga bon maasaale naa lépp quoi.
Ok, c'est bon.
Maasaale naa lépp.
D'accord.
Ni mu tontu.
Aywa.
Loolu la.
Jërëjëf. Ginnaaw bi loolu nag, Walfadjri moom dafa jëloon moom it ay décision nii daal, administration bi ñu dañuy liggéey, parce que loolu lañ gis, ñu gis ni itamit ni Moustapha Diop wax na ni décision bi dafa prématuré. Yooyu yëpp daal bañ ca waxee ba pare, Mamadou Biteye def mel ni ku jël écart ca mbir ya, daal di juunoo ak groupe ba la ñu wax, def la mu bëgg a def, takk morsam bu xonq cur. Ñu déglu Mamadou Biteye as lëf te dellu si waat.
Muy nag bés boo xam ne am nañu ci ànd, am nañu ci àndul. Walfadjri nag ñoom dañoo jël beneen yoon, jàpp ne ñoom dañoo war a liggéey. Boo gisee morceau bu xonq bi Moustapha ma takk ko, parce que employé la, damay liggéey. Sama kilifa bu ne maa kaay liggéey, damay liggéey, mënuma ci lenn, ndax nag ca la may liggéey, ca lay fayee ko. Waaye nag am na sañ-sañu wane ne man ànd naa ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa presse bi. Je suis de tout cœur ak yéen, parce que lii ñuy xeex ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Donc loolu rek moom moo ko waral. Munuma ñàkk bañ a liggéey, faaw ma liggéey, ndax ñàkk liggéey fët lay doon ci man, te mun naa caa jotit këyit. Waaye nag dinaa liggéey ba ngeen xam ne liggéey naa, waaye itam dinaa ànd ak yéen ba ngeen xam ne ànd naa ak yéen. Moo waral morceau bu xonq bi. Li tax ma wax ko moom mooy, xam nga, gis nga àdduna buñ ci nekkee, xeex boo gis, bu ñu àndandooree xeex ko, ca la ñuy am la ñu bëgg. Te mbir mi du mbiru man la wala yow la, mbiru ñun la. Tolloon nañ fi jamono Walfadjri sonnoon nañ toll, métti woon na lool, ñu songuñu lu ne ñu daj ko, loolu suñu problème la woon. Waaye itam tolloon nañ fi jamono nguur gi fi nekkoon lim doon bañ ko wane yenn image ci télévision, loolu problème nguur gi la woon. Ñu nekk ci jamono joo xam ne nguur gi dafa ñëw di laaj lu mu moom, ñëw dagg li nga xam ne moo di convention yi ñu amoon ak yenn bànqaasu nguur gi. Ñu ne déetawaay li di aide à la presse, nit ñi di ko xaar ba léegi muy commencé taggatémbe ndànk-ndànk. Donc loolu ñëpp la laal, kon loolu sunu problème la. Te sunu nag bu amee, ñun ñëpp dañ ci war a jàpp. Ci sama gis-gis man doon laa gisee. Waaye bu fekkente ne da ngaa toog ci branche di ko gor, man damay jàpp ne jël bu métti rek moo la cay fekk. Te itam sa naataango bu nekkee ci benn mbir, ku munta yëg war a mun a bës ku daanu. Say naataango bu ñu nekkee ci mbir di xeex benn mbir, man jàpp naa ne mbir moomu ñuy xeex nekkatul mbir moo xam ne ay affaire ñoom ñoo ko war a xeex, déedéet, ñun la. Surtout nag li ñuy xeex ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Kon même boo ci bokkul sax ca xeex ba, am na noo ci war a taxawee, am na noo ci wax war a waxee. Mais tey boo liiree ay post yu bëri, da nga cay gis ñenn ñi naan mënoon nañoo def ay une semaine.
Mi ngi noonu Assane, kooku mooy Modou Biteye, journaliste ca Walfadjri. Kaddu yi la yëkkati moom àndul ak Walfadjri ni ñu doxalee, donte ne xëy liggéey na, takk na brassard bu rouge, wane ni daal administration bi def nañ ko, waaye man ànduma ci ak ñoom, donte ni liggéey si na. Voilà, def na daal par rapport ak Moustapha Diop mi ñu dégg. Waaw.
Waaw, am na solo soxna bu xam nga Mouhamadou Biteye kilifa la si Walfadjri, doon it ab journaliste, gis ni am na lu xew, am na lu daan xew. Li daan xew mooy Walfadjri ay journaliste dañ daan am ay problème, journaliste yëpp di leen seetaan, maam journaliste yi di seetaan Walfadjri, kenn du leen taxaw, ñoom ñoo fa daan nekk di jooy, ñoom ñoo fa daan nakam nangam, kenn toppatoowu leen, ñoom ñu beru. Léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ni gouvernement bi daan def loolu, di jàpp benn groupe de presse di ko not, yeneen groupe de presse yi maandu ci, kii boobu jógee na fi, état boobu jógee na fi, ñu ni amaat nañ beneen état boo xamante dafa ñëw nee na jub jubal jubbanti. Ñoom it journalistes yi nag si lañ war a mën a profité, maanaam booloo ba nga xamante ni xaajaloo gi amoon ba buñ leen not kenn yoonu kenn du si ne loolu duutu am. Bu journalistes yi waxtaanee d'accord, ñu ni léegi nañ leen def loo xamante ni mooy journée sans presse. Mais loolu journalistes yi ku si bokkut da ngaa war a ñëw teel a ñëw indil leen solution ni leen ah gars yi lii teel na buñ ko def, lii nangam lii nangam. Mais bu fekkee ni benn presse boo xamante ni génn na ba pare ni ñun bu ñu masaan di def nangam ñii dañ daan seetaan kon nangam ak it ñoo duñ bokk si yooyu. Ndax teg ay argument yooyu. Loolu bu fekkee ni moom kilifa la sa kër gaat, moom it mu génn takk sagar wu xonq, takk si weer yi sagar yu xonq, xamal leen ni leen lii ñuy woote ñun ñëpp la, nañ leen si àndandoo, ndax ñeekat la leen dal ba ñuy yuuxu, ñun it moo ñu dal ba ñuy yuuxu. Te tey jii bu ñu yuuxoondu wut ak ñee, danañ yaakaar ne dafa am lu nekk suuf. Kon nag ñëpp yuuxu bañ xam ne kat gouvernement bi ñëpp la yemale. Moo waral mu def loolu yi.
Kon daal wax dëgg Yàlla dañ koy nangul choix bi nga xamante ni amee na ko, gis-gis bi nga xamante ni amee na ko ci mbir mi nga xamante ni xew na son bu joxe hélas.
Waaw, mais loolu doute boobu même bu duggee ci xelu nit ñi dañ koy rocciwaat ci nañ na nga footballé woon saytaane, noonu la ñuy rocceewaat doute boobu, ndax tëj nañ fi ñaari yoon compte Walfadjri li ma yëg, te média yi yëguma seen compte ñu tëj ci.
Dañ lañ ko tëjoon.
Walfadjri tëjoon nañ ko fi, defe naa ba tijjiwaat ko barki dee mu tëjaat nañ ko fi.
Waaw, biñ ko tëjee tëj na ñeneen loolu nag.
Waaw, moo tax non, comme li tax ma wax la rek mooy doute bi nga wax ni exemple suñu xeexandoowul comme ñëpp mën nañ jàpp ne état bi daa am lu muy defal ñi suuf, moo tax man la tëj ñan ay compte am.
Léegi daal na ni mu def noonu na si taxaw waxtaan ak kilifa yi, ni mu waxtaan ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu mën a àndandoo nekk benn, ñoom journalistes yi nekk Sénégal. Bu ko defee ñu mën a yenu gouvernement ba sa kaw dóor ko suuf, mais bu fekkee ni àndandoo wuñ loolu day jafe.
Yenu gouvernement bi, presse loolu mooy xeexam. Yenu gouvernement.
Si loolu lañ ne.
Ma yaakaar ne presse bi daa war a xëy informé la. Dégg nga Assane? Maanaam yenu presse bi ba yenu gouvernement ba ci kaw.
Si loolu lañ ne de.
Ah, presse Assane, damaa yaakaar ne presse.
Waaw, da ngaa yaakaar loolu presse bu normal ngay wax.
Ah, bu normal. Yow koy défendre?
Dama ko xamul.
Alaaji.
Waaw.
Noo déggee Mamadou Biteye gannaaw décision administration bi daal daf mel ni moom gàntalul à 100% daal, waaye am na lu mu wane ni lii def naa ko waaye neexuma. Wañe na ko cib siiñ ci takku morsa ak yeneen yu ni mel. Nan nga déggee di Biteye?
Waaw, bi tey de wax dëgg fa Yàlla damay jàpp rek ne ku xamut la li xew. Mu sóobu ci loo xam ni combat boo xam ne moom xamut sax lan mooy problème bi, parce que boo ko déggee muy expliquer rek moo lay war ne la moom daa dégg riir mi rek.
Biteye.
Nuuru ca waaye xamut sax yëf.
Biteye di Biteye di journaliste.
Non, xamut yëf yi.
Ay ca.
Parce que bu taxawee di wax problème Walfadjri bañ tëj Walfadjri, loolu mu tuddee ko problème mu Walfadjri, lii mu tuddee ko problème mu presse bi. Kon xamut lan mooy presse, moom xamu ko sax. Parce que li tax xamut presse, Walfadjri lan la defoon?
Divisé.
Ay image yu am wala yu amut?
Yu am.
Lu am.
Waaw, inventé wul dara.
Mu wane ko. Ñu tëj ko ne ko lu am lii waroo koo wane. Boobu la presse am problème. Bu ñemee ba presse ñemeetu la wane li am. Loolu mooy problème presse. Lii du problème presse, lii problème patron presse la. Bi tey dafa xamul problème presse ak problème patron presse.
Kon lii problème patron presse.
Patron presse ñuy lekk impôt yi.
Waaw.
Jëndee koy montre.
Waaw.
Ñii takk ci ay jabar.
Ñii jënd ci ay Ñii jënd ci range.
ñii tabax ci ay immeuble. Ñii jënd ci ay range di wëndeelu.
Waaw.
Bëgg a jël problème boobu ne mooy problème mu presse. Lee moo nekkoon problème mu presse. Mooy ñu ne leen amu leen sañ-sañu li am ngeen wane ko. Loolu mooy problème boo xam ne presse bi yépp dañu waroon taxaw ne non, lii du fi amee. Waaye patron de presse yoo xam ne am nañ jafe-jafe. Parce que ñoom xaalis bi ñu daan lekk ñu ne leen goqi leen ko.
Waaw.
Ñu ne ya presse bi nañ bëgg a daaneel. Déedéet.
Vraiment.
Ku fase takkoon ñaareel fase, ku jëndoon ran boo jëndoon montre jaayaatal. Dajale leen yëpp ngeen dem fay état.
Alaaji fase ñaareel.
Jàmm ji jeex. Ngeen dellu ñu delloowaat leen dot waag lépp can gaag la ngeen ca defoon yëpp. Ah waaw. Loolu mooy li nga xamante ni mooy moom moo tax ma ne la bi tey moom xamut yëf yi.
Xamul.
Te bi tey moom dafa sóobu nii rek ci problème presse bi, mais boo déggee wax ji sax nga xam ni dafa yëgut li xew.
Bi tey Yëgul.
Maanaam décision bi Moustapha di wax bañ koy def da lay wóor ne li yëgu ko, parce que bu fekkoon ne yëg na ko, foofu lay taxaw nii mu nettalee lay wax ne ca foofa laa taxaw ne leen ànduma ci, mais waxu ko.
Ah, dégg naa.
Moo lay wan ne la ñii dañoo réunion te yëguluñ ko, maanaam moom responsable bu yënuwul dara la.
Daa génn.
Moom ay compte personnel am lay moom xuloo wut ak presse, jàppale wut presse bi de, ay compte personnel am.
Bi tey rek
yii da ngeen ma koo war a yëgal bu ëllëgee, loolu la bëgg a wax rek.
Ah waaw, parce que bu doon wax na ko ca ndaje ma danaan lii laa leen wax.
Danaan lii laa wax, mais lu tax wax ko fekkewul ndaje ma, daa jekk-jekk ndaje mi kii moo tax mu naan li Moustapha wax ànduma ci mbir mi, du Moustapha lu mu wax. lu Direction bi wax.
Direction bi.
Yaa ngi dégg?
Si.
Moo lay wan ne la moom dafa xamut li xew. Léegi nag xamut li xew nag, léegi nag muy régler ay comptam ci télé bi di takk morso bu xonk pour bu ëllëgee da ko gaa yi woo réunion.
Ah kon
Léegi nag nit di wax rek gaa yi ñoom Seex bu ëllëgee nañ ko woo réunion, mais xam nañ ñi amul dara lu ko metti wax dëgg Yàlla.
Alaaji directeur programme bu fekkee mu réunion.
Xamut li xew, bu Yàlla xamut li xew, day wëndeelu di.
Alaaji kii mooy directeur programme bi.
Xamut li xew. Sooy boo dégloo nit ki mu wax, nee naa la pareen saay li ngay dem di ànd wëri ji kii déedéet, ko déglul waa ji mu wax rek, boo dégloo mu wax rek Wax ji day firi.
Ah kon yow Waaye li nga dégg man dégguma ko ci woon.
Loolu mooy wax ji, dafa xamul li xew.
Waaw, kon danaan ba ma toogee wax naa leen lii.
Xam nga dem na ba ci biir même sax ci émission bi, kii daan ko naan man damaa yëg dam Moustapha lim yëg laa yëg moom problème bu yëg la. Wër na Yàlla yëgut dara, xamul.
Kon ba léegi dañ ko war a wax rek.
Loolu rek léegi loolu jàppale wut presse bi de, boppam ci boppam la de.
Kon Cheikh boo liggéey na ko.
Maa ngi gis waa APR yi di partagé, waaye bu yeboo ñu xam ni waa ji ci boppam la.
Ah, kon waa ji réunion lay xulo.
Waa ji réunion lay xuloo, daf bëgg ñu woo ko réunion bu yëg bi, waaye daa jékki-jékki rek ñu ne Walf gerew na mu ne ah.
Déet bu daa wax dëgg de. Ah, kon ñiy partagé nañu xam ne ñuy partagé. Waa ji bu demee réunion dootul wax.
Waa ji non kan.
Bu demee réunion dootul kaasal ga.
daa yëg Réunion yi lay yëgut, parce que réunion yi réunion responsable yi kii la.
Ah, responsable
yëgu ko léegi dafa bëgg ñu woo ko ñu woo.
Mais directeur programme.
Ah, ba bi tey mi ngi ci théâtre yi.
Non, directeur programme.
Théâtre yi yëgut la, yëgut yëf yi, xamu ci dara, boppam lay lijjanti fi mu toll nii. Meru dara, sagar bu xonq bi pour ñu koy wocc réunion yi la.
Sagaru xonk yi. Alaaji, xam nga ni bitee la man. Xam nga ni bitee moo la man te mi ngi ci suuf di la xaar. Yow moom na la leer alaaji, boo génnee tey bay boo nga xool gauche xool droite.